Jëkkër ja daal dinañ koy àtte ni ki démb, muy Assar. 20 atu kaso lañ sàkk pour ñu daan ko ko, waaye ki nga xam ne moom mooy jabaram, ñu ne dañ koy bàyyi. Ñu fàttali leen rek mbir mi ni mu dooree. Mbir maa nga am ni ki 4 fan ci weeru octobre atum 2020, foofale ca quartier Thiès noonu. Muy ab dispute boo xam ne moo amoon ci diggante José Christian Telmans ak ki nga xam ne moom mooy Assar di jëkkëram. Moom José Christian Telmans, muy ab Belge boo xam ne 70 ans la am, jël retraite am, ñëw fi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, rawatina Thiès, ngir mën fee dund li nga xam ne moom mooy retraite am. Ñu ne 4 fan ci weeru octobre atum 2020, ab jàmmaarloo moo amoon ci digganteem ak jëkkëram. Wax tontu, ndax jafe-jafe yi mu ngi door ginnaaw bi nga xamee ne jëkkër ji décidé na jël aawoom ak ay doomam, ñëwul indi leen ci kër gi. Tubaab ku nekk xam na na muy dundee. Lu ni mel nag neexutoon George Christian Telmans, ba jafe-jafe commencé am ci ñoom ñaar. 4 fan ci weeru octobre atum 2020, moom José Christian daal di sàkku ci jëkkëram mu yóbbu jabaram ak doomam ngir ñu génn këram. Fàttali rek, kër ga moom José Christian Telmans moom moo ko daal di tabax ci kopparu boppam, maanaam xaalisam la. Ginnaaw bi nga xamee ne José Christian Telmans gaañu na, moom jëkkëram, bu fekkee comme nañ koy waxee mort naturelle moom moo ci amoon, mu waroon a woo ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi, informer leen ci li nga xam ne moom mooy la situation. Mais jëkkër ja dafa jël kooru ki nga xam ne moom mooy José Christian Telmans, def ko ci sachet, gas ba mu xóot, yóbbu ca àll ba, daal di ko fay sànni. Jabar ja itam, ñuy xamle ne jamono jooju moom jabar ji la mu xamle mooy jëkkëram daf ko joxoon xaalis ngir mu daal di dem kër papaam ak yaayam, maanaam moom yëgutoon sax li xew, li jabar ji waxoon. Xaritam nag Yaasin, nga xam ne moom mooy xaritu José, gis nañu entretien yi nga xam ne def na ko ak waa Thiès Info, wax ci cas bi ni mu demee, jafe-jafe yi nga xam ne moom la José Christian Telmans daan dund en tant que mag. Jëkkër ji daan ko dóor, daan ko métital. Moment bi nga xam ne moom la décidé woon pour ñëw fi nga xam ne moom mooy kanamub yoon, moment boobu la lu ni mel daal di am. Sidi Aboubacar, àtte nañ leen nag 20 atu kaso lañu daan ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji, waaye jabar ji bi nga xam ne ay jamono dañ ne woon complice la ci mbir mi, dañ ko daal di doore. Léegi mbir mi bi ma lay laaj, Sidi Aboubacar, mooy ndax histoire mariage, ay tension yi nga xam ne day am ci néegu sëy, ñu naan bëñ ak làmmiñ ñoom ñoo dëkk, parfois ñu laale, ndax war naa mën a àgg ba ci li nga xam ne moom mooy rey? Yemuñu ca rey ga, mooy suul ko ci ab àll.
Waaw, xam nga dañu naan yenn saa yi maanaam sàcc tama yomb na, waaye fi nga ko tëggee moom mooy jafe. Moom mi nga xamante ni moom moo di jëkkëru femme bii nii, dafa am lu mu doon séentu ci ay opportunité, am itam lu mu bëggoon ci li nga xamante ni moom moo di ëllëg pour avenir bu baax, parce que xam na ni kii màgget la, dëkkul Sénégal. Kon tey jii su ma ko jëlee rek, maanaam ma faat ko, suul ko, amaana su ma nee ñañu dëkkaloon dafa tukkiwaat, dañ may gëm. Moom loolu la jàppoon ci xelam.
Ay bienam yëpp maa koy moom.
Ay biens yëpp maa koy moom, ndax ñu bëree bëri tey ji jooju ñu ngi am benn itam nag intérêt wu sëy ak nit ku weex, parce que dañuy bëgg ëllëg ci biir am xaalis wala am koom-koom. Mais heureusement que moom femme belge bi mu ñëwee Sénégal, commencé woon naa xaritoo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay dëkkandoom, lu mel ni Y Njoon moom ak ñeneen ak ñeneen. Amoon nañu relation ak moom. Ba sax bi problème bi feeñee, moom femme bi demoon na ba commencé koo joytu. Moom femme belge bi demoon na ba ci ay dëkkandoom kat, ku ci mel ni Y Njoon kat ne ko kat man sama borom kër daf may dóor suba, daf may dóor ngoon, daf may dóor bëccëg. Dem sax ba borom këram ci maanaam kër bi nga xamante ni moom femme belge bi nii moom moo ko tabax lu woon pour moom, pour mu dëkk fi mook jëkkëram. Jëkkëram dem jël ay doom andi leen ci kër gi.
Ak jabaram.
Femme bi ne ko nag kër gi du sa kër jabar, sama kër la. Kon donc sa njaboot gi amuñu benn droit dugg sama kër, nañu génn. Loolu nag xam naa ne dem ba commencé nakkari ka nga xamante ni moo di waa ji ci ni ko femme bi wax. Problème nag commencé am seen diggante, ba nag jour bi nga xamante ni jafe-jafe am na seen diggante, mu daal di koy faat, dem ba côté Dakar mbay suul ko fa. Léegi nag moom ni mu itam nag feeñale boo am sax moo di yéen ci ay bagage femme bi nga xamante ni mu ngi ko doon mayee.
Doon ko jaay.
Waaw, doon ko jaay. Ñu mu ne leen daal diw dafa tukki. Loolu lépp nag nekk daal ay soupçons yoo xamante ni amoon na ci dossier femme belge bii nii.
Mais duñu
Soxnaam aussi, soxnaam dañ koo jàppoon parce que dañoo jàpp ne kat lii maanaam ab complice la, ndax moom mi ne soxnaam demal seen dëkk ngeexoox nga toog fa.
Complice.
Kon donc day mel ni kon soxnaam boo ko waxee demal, kon soxnaam xam na li xew. Mais da ngay sentir ni rek waa ji moom nit ku violent la, nit ku am sañ-sañ la, day yaakaar ni moom lépp moom moo ko war a def. Moo tax nag bi loolu amee itam nag ñu laaj ko, laaj ko, laaj ko, mu gëtoon ko ba mu nekkat moom moo ko suuloon ca àllub Dakar Mbay. Ba sax itam nag procureur génnoon def sortie. Ba finalement nag ci àtte bi démb ca tribunal, ndax dossier bi sax moom lañ doon attendoo ak dossier Thierno Diop ak dossier tamit maanaam viol collectif bi amoon ca Thiaye, maanaam mooy ki daan joxe soxnaam ñu koy sëy sëy.
Koy sëy.
Yooyu yëpp démb la am ca tribunal, ñu fekke woon kii bi.
Sidi Aboubacar, dafa am loo xam ne lu doy waar, mais bravoure la, dañ koy saluer, muy xaritam bi nga xam ne moom moo porté le combat, muy Ta Yacine Y Ndione, nga xam ne def na ci liggéey bu ama am solo. Accordeel nañu itam benn entretien. Dafa saisir li nga xam ne moom mooy justice, muy commissariat bi nekk fii ci Thiès, pour wan ne la njàmbaarte gi nga xam ne am na ko ci mbir mi. Amu ci réponse, mu jaral ko mu dem ba Dakar, yóbbu mbir ma tës ci ñoom Ndoye Bane. Mbir mi ñu fësal ko, ñu soog ne juridiction bu Dakar daal di jël mbir mi en main. Muy kenn ku jigéen koo xam ne moo mënee le combat, te bu ko neexoon amaana du ko ci fekk, mais mu xool relation yi nga xam ne jot na koo am avec la Belge, nga xam ne nekk na confidentam ay jamono, mu porter le combat pour que justice soit rendue au nom de son ami. Léegi man, la question que je me pose mooy la dénonciation bi, parce que Yacine, biñ ko interrogé, Sidi Aboubacar, dafa xamle ni c'est pas la première fois José ak jëkkëram ñuy am jafe-jafe. Am na benn moment sax boo xam ne ñëw na mu fekk José, comme que yaramu tubaab, yaram bi yépp bleu, mu koy demander lan moo xew, mu wax ko jafe-jafe yi nga xam ne jëkkëram daf koy dund ak moom, ba dem di ko forcer pour sëy ak moom. Est-ce que bu ñu demee ba sëy, même bu fekkee, parce que ñoom yaakaar naa ñoom tubaab am na loo xam ne duñ ci fo, duñ ci ree, la waroon a xew xew na, mais est-ce que bu ñu demee ba sëy ba toll fa yenn moment yi violence bi commencé bëri, lii gar li gën, est-ce que doo saisir li nga xam ne moom mooy la justice balaa l'irréparable di produire?
Non, xam nga yenn saa itam maanaam dañuy jàpp ni rek comme que diw bëgg naa ko. Xam nga tubaab nag moom bu xasee bëgg dafay ànd ak sincérité. Nit ku ñuul kay itam nag moo ci doon profité wu. Peut-être xam naa jëkkër ji moom daf profité wu, jàpp ni daal nag tey jii moom jàpp na kaañ, moo tax lu ko nox doon def. Ndax nit bu la xasee bëgg moom jooja maanaam daf lay muñal, te nag muñ boobu ak courage boobu lañu gisoon ci ki nga xamante ni moo di tubaab bi. Léegi nag par rapport ak les faits, par rapport ak li nga xamante ni moo ngi ko doon dund itam nag, même bu dee sax jot na koo wax ay xaritam, mais moom bëggul woon dem, ndax yaakaar naa comme te ni yaa moom sa kër, am nga sa xaalis, boo neexee léegi ñibbi. Le fekk nag maanaam kon moom mu tokkoon, yaakaar naa xolam moo ko tegoon ci kër gi.
Léegi parlons du tourisme, parce que dafa impliqué ñaari pays, muy Sénégal ak Belgique. Moom mi nga xam ne moom la ñu faat tey du doomu réewu Sénégal, Belge la, am 70 ans. Sidi Aboubacar mu jël retraite am, xalaatul benn dëkk, xalaat ne dëkk bi nga xam ne moom la ñuy woowee pays de la Teranga, mu ne naa fi ñëw ma installé wu fi, ñëw installé wu fi. Ki nga xam ne moom nga dénkoon sa liggéey, ba relation amoureuse daal di cay juddu, sëy daal di cay am, mu def la lu ni mel, muy ñaawteef bi. Est-ce que suba mënuñoo njortu ne tey ay touristes yu bari duñu xalaat ne tey bu ma ñëwee pour tabax kër Sénégal, ñaawteef mënu cee am?
Xam nga yu mel ni moom maanaam dafay visible, ndax yaakaar naa sax du lii mooy pour première fois yu mel ni di am. Nit sax jël nañ ko comme gardien ci benn kër tubaab, mu xëy rey, maanaam rey tubaab ba, jël ay biens daw, yaakaar ni mën a rëcc bañ jàpp ko. Kon souvent yii dafay daal di am. Mais tamit nag jooje li mu amee ay mbir yu négatif itam nag, noonu la amee tamit nag maanaam ay mbir yu positif ci itam nag la nga xamante ni moo doxalin bi. Mais daal d'une manière résumée, nañu xam ni daal nit bu dëkkul sa réew ñëw fi, amaana sax yenn saay da nga ko war a moytu. Ndax tey jii maanaam wàllum diplomatie bi boole ñaari réew yi, wàllum mooy coopération yëpp yooyu après maanaam mën na dem ba jur ay maanaam ndëgg sërëx ci suñu diggante. Ndax bi li amee gis maanaam gisoon nañ sax waa ambassade bu Belgique def maanaam xam nga rek def ab sortie wax ci nakarlu ko, maanaam wane carrément ne kat ñoom seen doom jëf ju ñaaw ji nga xam te ne dañ ko def. Kon daal ak lu mënti am daal tey jii C'est aux Sénégalais ñu am benn conscience, xam ni kat nit ki ak loo ko bëgg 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 dem nag, maanaam bu ngeen demee ba moom mënatu leen ànd, tàqale ko leen ci jàmm, te intérêt nag ba bañ a maanaam lal seen ànd. Ndax
Mais même bu fekkee intérêt la sax, koo xam ne 70 ans la am, Sidi Aboubacar, mën na noo njortu, kenn xamul kañ la nit di gaañu, mais mën nañoo njortu ne la mu dund dund na ko pare. La des ci dundam bëreetul. Yow xale bu góor bi doo mag la nga nekk daanaka ci sa buntu àdduna, amaana boo téyoon tuuti, parce que koo xam ne amul doom wala benn doom la jotoon a am, doom ja faatu na. Yow borom këram, Yàlla tere, Yàlla tere, bu leneen amoon, bu demee wutoon nii mu demee, kopparam lépp yow yaa ko moom. Est-ce que du yàkkamti itam moo ko ci poussé? Parce que kenn xamul, jabar ji à tout moment mënoon na génn àdduna. Koo xam ne mère la, mère bu 60 70 ans la, jël na retraite, ce qui veut dire li ko desee ci dundam bëreetul. Yow nga mënoon a tey tuuti rek mu faatu. Bu fekkee intérêt moom moo la ci dugal, bëggoo ko, nga muñ. Bu faatoo, yow borom kër gi yaa moom alal ji.
Ah, moo tax it léegi moom ñàkk na kër ga, kee dem na, kenn xamatul.
Waaw, ndax kër ga ñu nga ne dañ koo sële, te amoon na benn terrain bu ñu ne woon jëndal na ko jëkkër ji, mu nekk foofu la ca Mbuur.
Doy na waar de.
Lépp nga nar koo ñàkk noonu.
Mais yàkkamti la rek.
Doy na waar. Ñu wax itam.